Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fii fi jàkkee murit di leen yëgal bis bu ñuy waajal. Taalibe yi ak njabootu sëriñ bi fas yéene koo ànd. Bis boobu mooy ban bis? Mooy 40eelu at yi nga xam ne moom la Serigne Saliou Touré def fii ci Thiès. Ñu fas yéene cee sant suñu borom, sant ci Serigne Touba, darajaal ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne jamono jooju ba mu fiy ñëw moo doon Serigne Touba. Bis boobu war a doon le 26 ak le 27. Le 26 ba ca la ñu fas yéene def ca ginnaaw tisbaar ga forum bu mag fii ci jàkka ji. Bu ñu xëyee ca 27 ba, ñu xëyee ko njàngum alxuraan, njàngum xasida, teeru waa kër Xaadimal Mustafa, waa kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, njaboot gi nga xam ni ñoo fi teewal Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Xalifa, yàlla na fi yàgg te wér. Ñoom ñëpp ñu taxawal bis boobu. Kon moom la ñuy woote tey jii fii fi jàkkee murit, di ko yëgal mbokki taalibe yëpp. Waaye nag ñu toog ak magi taalibe yi, toog ak bàyyi taalibe yi, toog ak jëwriñu fédération yi, ku ci nekk war a yëkkati sa kàddu woote ca bis boobu, toog it ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkal autorité bi. Ko defee kon ñu teewlu ki nga xam ne mooy Serigne Boubacar Diop di jëwriñu kuréel safar, ñu jox ko mu joxal wooteem. Ginnaaw bi Serigne Boubacar Diop daanele kàddoom, dinañu jox Serigne Khadim Fall mu wax ci turu Majmahun Nurayni. Su noppee nañ jox Serigne Aliou Diop mu wax ci turu Xidmatul Xadim. Su noppee dinañ jox Serigne Assane Gadiaga moom it mu wootee ci turu autorité ci dëkk bi yëpp. Su noppee ñu jox Serigne Ndiaga Pouye kàddu gi mu woote ci kilifa diine ak xalifa généraux yi nekk fii fi nekk yëpp. Bu noppee ñu jox Baye Amdi Touba Ndiaye mi nga xamante ni bii mooy jëwriñ diwaanu Muridina, nekk ci ginnaaw Baye Murid Jum, moom it mu jottali li nga xam ne moo des ci kàddu yi. Kon bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunuy kilifa, waaye ci turu kuréelu safar di daayira yoo xam ni dañoo nekk fii ci biir Thiès, dajaloo ngir di liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kii ñuy wooteel bi tamit muy Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ku ne xam na taxawaayam ci biir kuréel gi, te loolee moo leen joxoñ leen Serigne Touba ne ca kanam di leen ci jàppale. Kon bu ñu toogee tey ba ni 40 at yi nga xam ni Serigne Saliou Touré am na ko fii ci Thiès, jiite ñu ñun taalibe yépp, ñu di ko màggal te di ko ci ñaanal. Loolu dañuy wax ni képp koo xam ni da ngay membre boo xam ni da nga aju ci kuréel safar, wala ngay soppe boo xam ni xam nga ku bokk ci kuréel gi, dañ lay ñaan le 26 ba bu la fa kenn jiitu, waaye rawatina li nga xam ne mooy xolu bis ba le 27. Ñu jàpp ni ñun waa kuréelu safar ñoo war a teeru gan ña, ñoo leen war a dalal, waaye ñoo leen war a yewwi. Kon nag muy góor di jigéen di mag di ndaw, ci turu njiitu kuréelu safar ñi ngeen di woo yéen ñëpp ci bisu màgg boobu nga xam ni benn la ci bisi lislaam yi. Kon fu waay mën a nekk rek, ni ñu ko waxee, te bokk ci kuréel gi wala ngay soppe kuréel gi, ñi ngi lay woo ci bis boobu. Ñi ngi jéglu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Mu am bis bu màgg bu tax ñu daje fii toog fii ci jàkkay murit ci Thiès ngir màggal 40 at yi nga xam ni ku tedd ki mooy Serigne Saliou Touré moom la am fii fi Thiès. Loolu nag di bis bu màgg, mbooloo mi nga xam ne mooy kuréelu Majmahun Nurayni bokk ci ñi nga xam ne ci ron sëriñ bi lañ ne, ñooy woote jaare ko ci sunu tur, muy mbooleem kuréeli xaside yépp. Ñu am pas-pasu ànd ak mbooleem njaboot gi, ànd ak mbooleem jullit yi, ànd ak mbooleem mbokki taalibe yépp ci bis yu màgg yooyu nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak a màggal taxawaay bi nga xam ne ku tedd ki di Serigne Saliou Touré am na ko fii fi dëkk bi.
Ku xam Serigne Saliou Touré xam ko ci say soxla, ku xam Serigne Saliou Touré xam ko ci tudd doom yi, ku xam Serigne Saliou Touré xam ko ci taxawu ñi tawat, ku xam Serigne Saliou Touré xam ko ci pas-pas bi nga xam ni yee na ko ci taalibe yi nekk ci dëkk bi, ci ni ñuy liggéeyee Serigne Touba ak ni ñu ko war a fonke ak cër bi nga xam ni moom la ñu war a jox li liggéeyal Serigne Touba. Ñu jàpp ni nag kuréelu Majmahun Nurayni ku ciy dikk rek ñun lay dikkal. Kon ñu ngi woo mbooleem jànkati xaside yi ci durus yi, di woo mbooleem jànkati xaside yi ci yëkkati yi kuréel yi, kenn ku ci ne ak ñi koy safoo fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew, ngir ñu ñëw fekke si bis bi nga xam ni bis bu màgg la ci Thiès.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi tàmbalee suñu kàddu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Bis bii ñuy woote bis la boo xam ni day bis bu rëy ci lislaam, ndax Serigne Saliou Touré, Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ni yéen waa Thiès dama leen di indil ku leen di àggale ci yàlla. Moom itam waxal nañ ko boppam ay yoon yoon, damaa ñëw ngir àggale leen ci yàlla. Loolu nag bu ñu ko seetee ren ci 40 at, nañu seet ñaata xeeru jumaa la teg ci dëkk bii ba ñu xëy julli ko ay ati at ba léegi, seet ñaata xeeri jàkka la taxawal fii ci dëkk bi, seet ñaata daara alxuraan ñoo taxaw fii ci dëkk bi ngir taxawaayam, ñaata nit la fi taxaw ba nu jàng alxuraan ba bind kaamil, ñaata nit la Sëñ Saliou Touré teg ci ak njub ba tey ñu mën a jariñ seen bopp, jariñ seeni waajur, ñaata lëj la ci lislaam moo lijjanti ko ci taxawaayu Sëñ Saliou Touré ci dëkk bi. Ba tey jii bu ñuy wax lislaam ci Thiès, lépp luy lislaam di ak taalibe Thiès ñëw ci kenn. Liggéey boobu nag rëy gi mu rëy ak màgg gi mu màgg moo tax ñu bëgg koo màggal ci diiru 40 at yi mu fi am. Loolu nag képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am nga ci wàll, màggal ko war na la. Waaye rawatina ñi nga xam ni ñoo yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu rasulullahi. Kon nag ci turu Xidmatul Xadim bi nga xam ni ëmb na lu mat 23 daayira, kenn ku ci nekk na nga xam ne bis bi yaa war a taxawul lépp. Kon ñu ngi woo mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk, tàmbalee ko ca le 26 jàpp le 27 incha allahu, muy bisu alxuraan ak xasida, waaye waxtaane am njàngaleem gën a awaat ci yoon wi nga xam ni ku ci aw di nga am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu ngi woo ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu àgg ci ak jàmm ba wees ko ak jàmm, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal mu gën a gudd fan te gën a wér moom Serigne Saliou Touré.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Serigne Saliou Touré yàlla na fi gën a yàgg loolu te mu ànd ak wér. Gannaaw ba ñu nuyoo mbokki jullit yëpp, ñoo ngi joxal suñuy nuyoo ak suñuy ziar si alxalifatul aam di tarifatil muridiya muy Cheikh Mountakha Mbacké. Yàlla na ko sama borom gën a yàggal moo ko njaboot gi nekk si agronome yëpp, ba li nga xam ne mooy liggéey bu mu nekk te suñu borom ñeen ko ko mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale te lépp ànd ak jàmm. Di nuyu suñu mbokk jullit yi ak suñu mbokk taalibe yi, di wax ni bu jamono dee dox ba mu am 40 at, ñu gis ni kat 40 at am na loo xam ni dana ko représenté si diine, ñu ne kat ñun kat war nañu koo màggal, ànd koog mboolu mbokki jullit yëpp, ànd koog mbokki taalibe yëpp. Kon loolu dafay jaadu li nga xam ne ku si am cër ku nekk ñu war ko see jox. Waaye ñoo xam ni Serigne Saliou Touré bi mu tegee tànkam si diine, defe naa ni jamono wëcc ko ginnaaw, ndax jamono dafa am loo xam ne muy laaj mooy la diine da koy defar. Kon nag ñi nga xam ne Yàlla dogal na ni ci fii ñuy wax muy kilifa aada yi ñu nekk si jamono, sëriñ bi am lu daa jëflante ñoom ci jëflante bu rafet, loolu kon dafay jaadu cër bi ñu am ci bés bi kenn ku si nekk ñu joxal la ko, ndax loolu farata lay doon. Loolee nag mënees naa xam ni gis ni ki nga xam ne loolu lañ ci moom lañ see jiital muy son excellence le président de la république monsieur Macky Sall, ñu koy wax bés bi di ko yëgal, ndax ku ne xam ne diggante ak sëriñ bi mu demee, ndax sëriñ bi moo ko daa waxal boppam. Di ko yëgal le ministre de l'intérieur, ndax bu nee waxee ni réew mi kon lépp lu aju ci biir réew mi dafay mel ni loolu gannaaw Yàlla ci loxoom la nekk, kon kooku day yëgal ko farata lay doon. Waaye bu ñu jógee ci ministre de l'intérieur tamit, fii nga xam ne mooy région de Thiès, ki nga xam ne tey ñoom ñëpp kilifa aada yooyu moom moo leen fi nekkal, muy le gouverneur de la région de Thiès, jaar nañu yëgal ko, kon ñu ngi ko yëgal si mu gën a rafete. Di ko yëgal le préfet du département de Thiès, kooku dafay jaadu ndax ku ne xam ne tamit cofeel gi nga xam ni am na ko ci kër gi, am ko ci njaboot gi. Di ko yëgal aussi le président du conseil départemental de la région de Thiès, kooku tamit ñu ngi ko yëgal ndax tamit ci njaboot gi la bokk.
Waaye di ko yëgal koo xam ni tamit moom mënees naa wax ni sañ na wax ni taaw la ci sëriñ bi, muy monsieur le maire de la ville de Thiès, monsieur Talla Sylla, ndax moom sëriñ bi ko ni sama taaw nga, moom it bàyyoo sëriñ bi. Kon moom it ñu ngi koy yëgal bés bi seen gën ngaa anam yi yëgal leen. Di ko yëgal tamit maire yi nga xam ne ñoo nekk ci commune yi, ñetti commune yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi, ñu ngi leen koy yëgal kenn ku ci nekk, ndax ku ci nekk ci njaboot gi la bokk. Waaye du ñu fàtte tamit ñi nga xam ne ñooy chef de service yi nekk ci biir dëkk bi, lu mel ni ñi jëm ci wàllu yor wàllu santé bi, ñu ngi leen koy yëgal, muy le médecin chef de la région de Thiès, ñu ngi ko koy yëgal ak lépp njaboot gu aju ci moom, ndax seen taxawaay ci contexte bi mu toll nii dafay mel ne ci am solo lool. Kon ñoo ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal tamit ñi nga xam ne mooy les services de défense et de sécurité, ndax seen taxawaay ci dëkk bi ku ne xam na ko, ndax nit bala naan naam dafay ne, waaye tey jii am na loo xam ne bu ko mënee taal dafay mel ni seen taxawaay moo koy waral, te loolu kon yëgal na leen ko ñoom ñoom yëpp. Di ko yëgal tamit service académique yi nekk ci biir dëkk bi, ndax Serigne Saliou Touré def na fi daara. Daara mooy lan? Jàng ak jàngale. Te loolu jàng ak jàngale, kon ñi nga xam ne Yàlla dogal na ci wàllu aada ñoom nañ ko teg seen loxo, yëgal leen ko dafay doon farata. Kon daal na ngeen xam ne bàyyiwuñu kenn ci dëkk bi, képp koo xam ne kilifa aada nga ci dëkk bi, ñu ngi la koy yëgal.
Bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam, te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifatul am muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiir moom Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal sama borom yàggal ko te ànd ak wér. Loolu wéyee it, bis bi nga xam ne tey jii moom lañuy màggal Sëriñ Saliou Touré, ñu am ay kilifa yoo xam ni sëriñ bi dafa amoon seqoon ak ñoom, am njaboot yoo xam ni dafa seqoon ak ñoom, am turux yoo xam ni dafa seqoon ak ñoom. Ñooñu ñëpp jaadu na bu ñuy def bis boo xam ni 40 at Sëriñ Saliou Touré yi mu nekk Thiès ñu koy màggal, ñu yëgal leen ko. Kon ñoo ngi ci jiite kan muy Sëriñ Tàkku Mbàkke moom Sëriñ Murtala ak i rakkam yi nekk Thiès yëpp, di ci teg Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina, di ci teg Sëriñ Ibrahima Mbàkke Mamoor Jaar, di ci teg Sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom Sëriñ Abdourahmane Mbàkke moom Sëriñ Modou Mbaye, di ci teg maanaam sëriñ waa kër Maam Cheikh Fall, di jiital ci Sëriñ Moussa Fall, di teg ci Sëriñ Cheikh Ngounda Fall ak njaboot gi nekk seen ginnaaw ñëpp, ñu leen koy yëgal, di ko jaarale ci seen jëwriñ ji nga xam ne moo teg ñu ma feggoog moom Sëriñ Am Touba Ndiaye, di ci teg maanaam Sëriñ Modou Ngom ak Sëriñ Nasir Dieng ak Sëriñ Assane Kane Nasru ak Sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak Sëriñ Fall Fall Assane Mati Ball ak Sëriñ Cheikh Lo. Bu loolu wéyee tamit ñoo ngi koy yëgal maanaam di ko fàttali kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk diina ji, lu mel ni Tiwaawoon, ñu koy yëgal xalifa général de Tiwaawoon muy Sëñ Babacar Sy Mansour ak njaboot gi nekk ci ginnaawam yëpp. Di ko yëgal tamit maanaam dina Njaasaan mën Cheikh Sëñ Cheikh Bekkaay Kunta ak njaboot bi nekk ci ginnaaw yëpp, rawatina doomam ji nekk fii wala rakam ji nekk fii muy Sëñ Sidi Moxtaar Kunta, te kenn ku ne xam ne ni mu demee Sëñ Saliou Touré. Di ko yëgal tamit maanaam waa Thiénaba, Sëñ Abdourahim Seck, te kenn ku ne xam na Sëñ Saliou Touré kóllëre yi nga xam ne amante naa ko ak Thiénaba. Bu loolu wéyee tamit ñu yéegaat jàllaat yi nga xam ne moom la bokkal dëkk bi te ay kilifa di borom cër, muy waa kër Amadou Baro Njigéen, muy Sëñ Muniru Njigéen mi nga xam ne mooy xalifaam ak njabootam, ak waa kër Sëñ Abdou Aziz Aïdara ak njaboot yi ñu ànd ak yëpp, ak Sëriñ Seck Eglon ak Sëriñ Bara Cissé. Bu loolu wéyee li nga xam ni mooy aadanu dëkk bi, li demee yi nga xam ni fédération yi nga xam ni lépp ci loxo sëñ bi la sosoo, ñoo ngi ciy jiital maanaam fédération Massalikul Jinaan te Sëriñ Mamadou Ba jiite ko, di ci teg fédération Jannatul Firdawsi te Sëriñ Ablaye Gaye jëmoo jiite ko, di ci teg fédération Jobaas bu ñoom Ablaye Mbaye.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Alhamdulillahi wa salaamaani ala man la nabiyya ba'dahu. Barke borom Tuuba, daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina wal Muridaati. Waaye Serigne Saliou Touré bi mu ñëwee, eggale gi mu eggale ni ci Yàlla, liñ ci gën a xam mooy defar na jikko yi, waaye liggéeyoo na murid yi. Loolu moom kees gépp ak àdduna bi xam nañ ko. Te Serigne Touba dafa waxoon ni wax di awaa lazina daamoo fi xidmati wa ablu maaraamu. Yàlla fajal aajo yi gaa yi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéey te la ñu sàkk na nga leen ko jox. Loolu nag Serigne Saliou Touré bi mu ñëwee ñëpp teg nañu foofu ba mën nañu wax ni aajo yëpp faju na. Kon noo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Lépp loo nga képp koo xam ne bii yaa ngi ci kees Mbaa kàddu gi nga dégg ko foo mën a ne, ñu ngi lay woo ci bis boobule di 26 jàpp 27, ndax Serigne Saliou Touré, Serigne Saliou Touré yoonu murid la, waaye lislaam bépp ko bokk. Liggéey na yoonu murid ba ñëpp xam ko, waaye liggéey na lislaam bi ba ñëpp xam ko. Kon ñu ngi woo lislaam bépp, foo xam ni koo xam ne daal dégg nga kàddu gi te di jullit, ñu ngi la ci woo. Ñu ngi woote bu baax a baax a baax. Fédération bi moom taxul ñuy wax, ay mag lañu, waaye ñi ci des ci mu mag te mën a ñëw toog gunge gone yi, loolu ci am solo la. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Amdi Lo, xalifa Lo yéen, ñu ngi koy woo baax a baax. Seen kuréel rek sëriñ bi, yéen xam ngeen ko, noonu xam nañu ko. Kon su ko defee ñu ngi leen ci woo baax a baax a baax.
Kon jërë ngeen jëf, bis baa ngi noonu, ñu bokk ko waajal bu baax a baax rek. Incha allahu bu ñu demee samedi le 26 ginnaaw tisbaar nañ def forum. Forum boobu ñuy def nag, ay borom xam-xam ak ñoo xam ne yàgg nañu Serigne Saliou Touré dinañ ko teewee. Waaye bu ñu xëyee ci dimanche ja, incha allahu diggante 8 heures ba 14 heures, njàngum alxuraan, njàngum xasida ak ci wàllu rajas ak yëkkati. Ci diggante boobu it dinañu dem teeru ji njaboot gi nga xamante ne bii ñooy njabootu Xaadimul Mustafa gi war a ñëw ci bis bi. Suñu demee ba tàkkusaan nag, ci la ñëpp yi daje ci tànt bi, ñu def cérémonie bi. Su boobaa fekk njabootu Xaadimul Mustafa gi ñëw, njaboot gi nga xamante ne bi tamit ñoo fi teewal autorité bi ñëw, ànd ko njabootu Serigne Saliou Touré ci njiital Serigne Cheikh Touré, ñu def cérémonie officielle bi. Bis bi daal noonu lay tëddee. Jërë ngeen jëf.